Li mu wax ci àddiya ci bii jëwriñ universel soxna Adja Saliou ak bokki taalibe bi mu àndal bokk ak ñoom ay daara, li Sëriñ Saliou Samb wax ci seen addiya ji doy na. Bu ma ko doon jéem a commenté, li mu ci wax duma ko man koy, doy na sëkk. Waaye nag sañ na maa dogu ci Sëriñ Saliou ni di ngeen ko gën a mën. Ndax guléet guléet addi ju toll nii ci xaalis, ndax jox nañ ma addiya ci façon bu ne, bu ñu ko doon valoriser mën naa am sax mu toll nii, waaye wala mu ëpp ko, waaye addi yu toll nii en numéraire, en numéraire. Moom guléet. Waaye kat Sëriñ Saaliwu la kenn xamul. Lii de feeñ na tey, waaye moom day jàpp naa nag ne ko yóbbu gën a takk saw fit, ndax kat kenn xamatul fu yem, ndax kat lu ne feeñ na fi. Waaye lii en numéraire, en numéraire, moom. Waaye man de rafet naa njort ji ne cant gi ngeen sax guddi ak bëccëg, man de wóor na ma ni lu mënta indi amul. Te it ku yebu di ko seenu. Waaye soxna Jaa yaag sa mbooloo mi nga àndal, sant naa leen, sant naa leen, te da ngeen maa fekk may sant ca tàkkoon yi te baw ma kenn ci ñoom, ngir 17 avril bii nii ngeen ci doxe daa musta feeñ ci jamono. 17 avril boo xam ni dem na ba musuloo jëf ba nu dee ay murit di cantaakoon ba dënga di musuloo jëf lépp lii nu jëf mu sàmm. Ci 17 avril. Kon maa ngi leen di béggee, na ngeen xam ne sama xol sedd na, sama xol sedd na guy. Soxna Jaa, yow nag wallaay xam naa Lu ma mus a dégg ci yow jar na ko. Yow, lu ma mus a dégg ak lu ma mus a dal te mu mel ni dafa mel ni safal la ca, jar na ko, jaral na ma. Dama jaraloon laata lool yi lépp, ndax man yaa ma ko jaral. Fàtte na lépp lépp, sama xol seddaat na guy. Waaye na nga xam ni yaa ngi mbooloo mi nga dal di samay taalube, seen doxin wii sedd na sama xol. Bégal ngeen ma, bett ngeen ma it mettu bànneex, ndax di jeexal tey jii 17 avril te mu boole li ngeen amoon ak li ma am lépp def ci 17 avril. Moo tax bokki taalibe yi, Serigne Touba daal bis bu ne mu di nu may occasion nuy gën a yokk sunu ngëm ci moom, ndax ku defe woon ni ku jox Serigne Touba da ngay jeexal, tey jii preuve dikkaat na ni Serigne Touba daal la jara jox. Kon man dey xam naa ay coono day mel ni bi nu jógee, bi nu tàmbalee 17 te war koo yeggal ëllëg, ay coono war noo dab. Waaye kon day damay sampaat ak cant. Waaw waaw, kon man damay daal di woote waat ci saase ak cant, ndax waxi Yàlla ji day ni ku sant ju dolli la. Man de ni mu fese ak ni mu feeñee ci man day daw sama yaram fii ma toog. Soxna Dia, maa ngi lay yëgal nii moom day jaar-jaar yi day dama musa jaral. Wax naa ko guddi, wax ko bëccëg, noon naa jaral nga ma. Waaye kat lam ma jaraloon de ful ngir taxaat nga sosaat na geneen cant gu yees ci Serigne Saliou sama borom ma. Man dey xam naa ni man dey bu ma doonoon kuy luum, kuy luum, kuy wax ba amatuloo wax bañ ne luum na kon de dama naa luum naa nag. Kon dey ma xam ni Serigne Saliou semmalati na ma nag. Waaye kat dimbali ba man duma luum, maa lànk, damay sant. Waaye nag.
Nga xam ni mus danga maa mus a jaral de, yaa ma ko jaral de, la woon yaa ma ko jaral, waaye la nga ma jaraloon noo lee de fulu na. Maa ngi koy seereloo it sama taalibe yii. Man ab cantaakot laa, ab ragal du sant, waaye kuy rus, kuy rus, kuy rus a wax li la Yàlla defal ci sag lot itam doo sant. Man mii maa sant Serigne Saliou, waaye nag amub seet muy joxe addiyee yi millions yu toll nii. Gaa yi, ku ko aboon di wutib seet. Am déet, am déet. Ay, dama ni waaye ku ko aboon di wutib seet waaye.
Seex Béthio war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam. Boole ca mu ndukkat aku xel, boo juree mu def yaaram. Seex Béthio war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, rekki say takkay di ko jox, soo juree mu def yaaram. Jóg leen dukkal ci Seex Béthio, jóg leen dukkal ci Seex Béthio, jóg leen dukkal ci Seex Béthio. Boole ca mu ndukkat aku xel, boole ca mu ndukkat aku xel, boo juree mu def yaaram. Seex Béthio mi war na tax jigéen def bu xaadam, moom mi nangu woon Sëñ Saaliw te siggal na kër maaram. Soxna Béthio mi li mu am sax jigéen manu koo jëf, waaye nangu ngo ak yéene dana dim mbili kuy jëf. Seex Béthio jar naa dem toog ca moom banaan man mi soo juree tuddee Xaadim, ndax mu wàll leen doomam. Ana soppe Soxna Jaara, ana soppe Soxna Jaara, ana soppe Soxna Jaara, Soxna Jaara sa goña ya ngay monj na ñax na ñaxi. Seex Béthio moo aye tey, ñëpp a ngay jamax jamaxi. Seex Béthio moo aye tey, ñëpp a ngay jamax. Borom ngëneel yi dafee ñul jafe nga ci bi jaam. Mas la dox di waxtaani, mas la jóg di seetaani, mas la wax bañeetaani, moo toroxul seytaane. Mas la dox fi ak raw sax bay weran te ci maasam, tere baa di waxtaanam, loolu moo defanu xaasam. Soxna Jaara yaa ba nu géej ma bu lan mu naan mam déggatu fi kenn ku mar baa ku gantu da. Seex Béthio yaa ba nu géej mbambulan, Seex Béthio yaa ba nu géej mbambulan mu naan déggatoo fi kenn ku mar baa ku gantu deewa ku mar. Waaye wal mi dem na fi nun nga ji cee bo dey gëndale ñi nangoo.
Maguette Sène, maire Malicounda. Xam ngeen ni ëllëg du férié te day kilifa ci gouvernement bi, di maire ci Malicounda. Moom mi mooy sunu maire Madinatu Salaam, sama dëkk bopp bi, ci commune am la bokk, mooy sunu maire. Muy gone bu yaru, administrateur civil de formation la, nekk ku président de la République am confiance ci moom. Noom chance mu nekk sunu maire.
C'est un directeur national de l'État sénégalais. Yàlla dogal mu yor ab collectivité locale di commune bu Malicounda. Xam ngeen day xëy liggéeyi suba Ndakaaru, te daanaka bët set na. Ma yërëm ko lool te xam ni du ko wax. Man mii maa bëgg yewi ko mu dem liggéey. Du li nungu nga teg ko. Kon monsieur le maire, bala ngaa dellu te Yàlla nga dellu jàmm ak salaam, te cant gii nu fanaane di sant Serigne Saliou Xaadimu Rasuul, lépp lu ñu ci jële Yàlla na ko bokk ak yow. Mu bëgg laa jox kàddu nga waxtaan ak mbooloo mi. Bismillah.
Billahi mina sheytaan rajim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Yaa xayyu yaa xayyum yaa zal jalali wal ikram. Jërëjëf Sëñ Saliou.
Jërëjëfati Sëñ Saliou.
Jërëjëfati Sëñ Saliou. Sëñ Saliou kenn du moom. Waaye sëriñ, suñu sëriñ Cheikh Béthio Thioune, jaamu Sëñ Saliou, Yàlla na fi yàgg te wér. Yàgg tette njabootam gii, ndax njaboot gii kat ku leen gis ñu jëf nga naw leen, ku leen dégg ñu wax nga respecté leen. Sëñ bi, yaa ngi def lu am solo ci xale yi, macha Allah. Éducateur bu mag, macha Allah. Ndax jëwriñ universel bii wax ne 24 ans la am, ànd ak jëwriñam bii di sa soxna, def liggéey bu rëy bii ba pare taxaw wax kàddu yu rafet yii, yu jub yii, te amul lu dul 24 ans. Ku xam xale, man mii jàngale laa njëkke, jàngale ci laa njëkke. Ku xam nit di nga xam ne macha Allah defar nañ ko. Waaw, lan la ñuy séentu ci nit lu ëpp ñu defar ko nag ba bëgg lu baax, di jéem a rawante ci lu baax, di jéem a teral sëriñam, di njëkkalante ci def lu baax ak yóbbu àddiya ak am ngërëmal sëriñam, ba pare boole ci wax ay kàddu yoo xam ne lépp rafet, lépp a jub. Mag sax mënut a wax yooyu kàddu, te mooy xale bu ndaw ci zahir. Kon boog yaa ngi def ci njaboot gi, ci xale yi, ci jeunes yi, lu amal solo réew mi. Yàlla Yàlla yàggal la fi. Na ma ko doon waxee bët bu set, mooy bu fekkoon ne ku ne dangaa téye sa mbooloo di leen xër ni ngay xëre sa mbooloo ci def lu baax ak rawante ci njàmbaar ak ndam ak def lu baax, kon Sénégal yépp baax na. Yàlla na la ko Yàlla fay. Ñu lay sagoo bu baax. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñépp nag, xam naa ne cant gi laa njëkke, waaye cant nag mooy njëkk mooy mujj. Maa ngi nuyu njaboot gi yépp, ci njëkkee say soxna, di say jëwriñ, di la liggéey liggéey bu rafet. Teraanga gañ ma defal ca màggal ga, ah soxna Ayda, macha Allah, génn néegam jox ma néegam, loolu rëy na. Ak soxna yépp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sa njaboot, sëñ Xaadim Cun, sëñ Saaliw Gël Tàppe ak mboolem njaboot gi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, te di nuyu di ziar sa njaboot gii nag nga xam ne amoo lu dul ñoom, ñoom tamit amuñ lu dul yow. Loolu rek moo wér. Ànd bu ca dëggu nekkee, bëggante nekk ca, yéeneente nekk ca, lu ne xaj na ca. Te loolu ku déglu say taalibe bi, déglu la nga wax, xam ne loolu am na seen diggante. Yàlla na Yàlla saxal ko. Ñun nag ñu ñëw Ci ñaar bi jiitu mooy nekk doomu gox bi, doomu réew mi, doomu Malicounda. Yàlla nattoo ñu, ñu ne ñun ñoo ko jiite, waaye am ay kilifa yu mag yoo xam ne yi nag ginnaaw bañ jiitee ba pare dañoo ñëwaat war a toppaat seen ginnaaw, muy ku mel ni yow. Malicounda nekk gox bu soxla ñu dimbale ko, nga am fi taxawaay bu rafet, ndax comme ni nga ko waxee daaw, aménager fii am réew moo xam ne nii lépp rafet na, te xaaroo ci état, loo ca mën yaa ngi cay def ci wàllu courant, ci wàllu ndox ak ci lépp loo mën, ba pare taxawu askan wi. Kon boog buñ nee ñun ñoo bokk gox bi, ñu jiital ma, loolu dañ ne gox bi yépp dala ci jaajëfal te di la sagoo tam, ndax bis bu toll nii, mbooloo mu toll nii jóge fu ne ci àdduna bi ñëw daje fii, lii sag la ci gox. Yàlla na yàgg te yàlla na sax.
Amiin, amiin.
La ca topp muy Yàlla boole ñoo président Macky Sall, nga wax ko ci cérémonie officielle ba ne sa wëllëre la, ndax tey déplacé na ay autorités yu mag ñu ñëw fekk si bis bi. Te ñun kat ginnaaw bi ñu fi nekkalee askanu Malicounda ba pare, président Macky Sall tamit lañ fi nekkal ci gox bi. Ñu yaakaar sa ñaan jëm ci moom, ndax xam nañ ne yéeneen ci réew mi rëy na, coonoom ci réew mi tamit rëy na, waaye loolu dong doyul, ndax bëgg ak jëf kese doyul, ndax mën ngaa bëgg te Yàlla du matal sa bëgg ga, mën ngaa jëf te Yàlla du matal sa jëf ga. Kon boog bëgg ak jëf da di wareefu jaam rek, waaye nag Yàlla mooy sottal. Ku sëñ Saliou ne maay yow yaay man, wax dëgg Yàlla ku ñëw ci yow nag te soxla sa jëf ak sa yéene Yàlla ànd ca, dina tàllal suñuy loxo wax nga ñaanal président Macky Sall te jàppale ko ngir yéene ju rafet ji am ci réew mi, mu mottali ko ba réew mi yëpp teg ci seen bët. Sëriñ bi, wax ji du yàgg, lii rek la woon. Mbokk yi ñëpp xam nañ ma, foo wootee cant maa nga fa, su ma ko Yàlla maye. Thiès, Touba, fii ak Dakar, fu ne, parce que kat man say wax dama ci bànneexu, dama ciy jële lu bari, ndax day dugg ci sama xol. Kon boog sëriñ bi, kàddu yi mënta gudd, lii rek la, ay kàddu yi sant ci ni nga taxawoo gox bi, ni nga taxawoo askan wi, ni nga taxawoo réew mi, ci yar seeni doom, teg leen ci yoonu njub ak yoonu am jom ak yoonu liggéey. Di la jaajëfal ci loolu, di la sant ci loolu, di la sant nag tamit ci ni nga ñu jàppalee ci Malicounda, ndax lii ngay def ci Madinatu Salaam yépp lu ñu waroon la. Kon boo ko defee ci sunu place, war nañoo tourné waat sant la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ku mu doon li la war mooy sax di la naan sangub Sëriñ Béthio yàgg nga daan. Li ma wax ñépp la war, ñépp a war naan, ñépp la dimbali, ki moo di ndaanaan. Mbàkke yaa mën a dimbile, Mbàkke yaa mën a dimbile, Mbàkke yaa mën a dimbile.
Di la santati tey ñaan nga yàgg lool jamono te boole ko wér. Ñoo ngi bëgg lool ci teewe gii ñu teewewaat sa bis bii. Dañ koy baral ndax xam nañ ne bët set na te li war ci guddi gi bari na. Waaw, mu mel ni ñoo ngi lay santati bu wér, tey ñaan nga yàgg lool jamono te boole ko wér. Muy mel ni kat dañoo ñëwoon tey ñun waa Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nuuru Daarayni, dañoo ñëwoon tey jii sa bis bii indi suñu jëfu cofeel muy àddiya. Dañ koy tàmbalee ci mbubb yi. Mu ngi toll ci 46 mbubb. 46 mooy 7 kaftan ak 20 grand mbubb ak 26 grand mbubb. Jarul ñu bind yëpp de, baax na. Waaw, dinañ la jox détails yëpp. Mbooleem jëwriñ université ak waa Maroc, muy cofeel male, ñoom ñoo ko jëf. Muy bool boo xam ni ñaata lay mesurer? 1 mètre. Composition bi lan la? Argent et or 24 carats.
Bind li tegal. Kan moo jëf bi cofeel? Jëwrin baaxum Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nuuru Daarayni rum naa Sukkoor Bordeaux. Ana jëwrin baaxum? Ndeysaan, xam naa mu nga ne jëwrin baaxum mu nga ne moom tamit muy argent ak or 24 carats. Ah, Baye Fall universel andi. Bii jëwriñ universel. Ah, sëñ Xaadim Baye Fall universel, sëñ Xaadim Dia, soxnaam si Mam Bousso ca Bordeaux. Mam Bousso ngi, Mam Bousso jógal. Ñoom ñoo jëf, moom jëwriñ universel Baye Fall gi ñoo jëf lii, satala bi ak pan bi. Moom tamit loolu la, argent ak or 24 carats. Bii nag, bii jëwriñ universel Lamine Camara, Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni cofeel Maris, moom moo jëf lii. Moom it muy la même chose, argent la ak or 24 carats. Moom moo jëf lii. Tëyal ak lan lu des? Ah, dafa diis, dafa diis de. Waaw, bii naar bi nga xam ni moo ko doon defar moo ko joxe cadeau. Ndeysaan, xam naa na cuun maa ngi sàkku ci lu gàtt ndax cofeel mais moo ko lijjantee ba Maroc. Lii ki ko defar marocain la. Damaa bëgg ci lu gàtt rek mu wax ñan la koy defal ak kañ la ko gëj a defar. Ñëwal na gaaw tuuti.
Mu ne ma yii moo fi gën a cher. Ma ne ko déedéet, man bugguma yii. Est-ce que am na yu gën a cher? Man ma ah, loolu de am na yu gën a cher, waaye wax dëgg fa Yàlla nag, ah, loolu góobu nga mun ko jënd. Ma ne ko waaw, war na ko, dama koy jënd. Mu ne ma am na lu tudd bool yi, am na boo xam ne 1 mètre lay def, muy boolu monsieur bi. Ma ne ko nangu naa. Mu ne ma waaye nag c'est en or, en argent, 24 carats, maanaam directement lingot d'or lañ ko defee, 24 carats. Ma ne ko bëgg naa. Mu def commande bi, mu ne ma soo ma joxee avance, dans 10 jours mu pare. Ma def commande bi, àndee ko sama mbokk taalibe yii, ñii nga ma booleel. Waaw, ñu àndee ko jëf ko. Waaw, muy mel ni ñu ngi santaat ndax lépp yéen a. Waaw, duñ ci lenn. Waaw, di ñaan ngeen yàgg fi loolu te wér. Jëf.
Adiya, adiya suñu diine, adiya, adiya suñu diine.
Adiya, adiya.
Addiya bi mu toll ci 300 euros. Ñoo ngi tuub tey tawasulu, ñoo ngi tuub tey tawasulu, tey ñaan nga yërëm ñu ci barkeb Serigne Saliou. Jërëjëf. Addiya gi jox ko jawriñ El Hadj Diallo, toll ci 17 millions. Kon cuun li ci des mooy suñu jëfu cofeel. Muy mel ni sama mbokku taalibe yii, muy sa soxna yu tedd yii, muy jëwriñ soxna Mboose ak jëwriñ soxna Aïcha, nga xam ni dañoo yàgg àndee liggéey bi ak sa soxna yu ndaw yu baax yii, di samay rakk waaye di samay mbokkum taalibe, muy jëwriñ universel soxna Batoor ak jëwriñ universel soxna Adja. Tey ndékki liñ la defal ci biir ñoo ko àndee jëfal la ko, di sàkku sa mbëkk. Ñoom sa soxna yu tedd yi, muy suñu ndey yi, jëf jii ñu lay jébbal seen loxo da cee dem bu baax. Dañoo jëf ci nag yi, jëf ci àddiya gi. Kon loolee bu ñu teeyee fii sa kanam seere leen day jaadu, ndax xam nañ ne kat Ndax xam nañ ne ay taalibe lañu.
Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Day mel ni ci cofe googu mu ñu woo saa su ne di ñu ci diri, ñu ci seen ndimbal ñu indi Jaguar F-Space Sport. Barki Sëriñ Béthio, ci seen ndimbal yoon bi taw feexe lool. Barki Sëriñ Béthio, sonnuñu, defuñu dara, lépp di dox. Cuun yaay kenn yaa tedd. Waaw, ma jël jëriñ Mame Sow.
L'universel Sokhna Aïda nous a aidés à vous l'offrir. Donc nous, on doit rendre grâce. Vous nous avez mis avec du riz universel Sokhna Aïda. On doit rendre grâce. On doit rendre grâce. Elle connaît le chemin. Elle sait par où passer. Jour et nuit. Elle nous pousse. Mais pas, elle nous pousse avec miséricorde. Elle prend soin de vos talibés. Vous lui avez confié ses talibés. Elle prend soin de nous. Elle nous donne tout le temps la victoire. Regardez le boubou qu'elle m'a offert. Si on va chez elle, elle nous donne.
Koy dawal mooy Ablaye Ndaw. Ablaye Ndaw ki koy dawal. Ablaye Ndaw la tudd. Màgget, waaw. Jëriñ Samoura soxnaam mooy way juróom bu góor. Waaw, ni ku laabir, ku sedd, ku baax, ndeysaan, moo ko dawal. Bi mu ñëwee itam ba nga xam ne dafa war a bëtt frontière diggante Maroc ak Mauritanie ak Rosso Sénégal, sa taalibe buñ naan Ibrahima Diakham moom lañ ma jox numéro, ma woo ko. Dama ko wax lijjanti kay, delloowaat leen ko, ñu jéggi, mu fay suñu tool yi ngeeg.
Un mois d'assurance.
Un mois d'assurance.
Le 17 avril 1946 ca la dajeek Seex Saaliw ca toolu bay.